Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ousseynou Ba dellu si waat na gannaaw 3 semaines yi nga xamante ni gisuñu ko woon. Moom défenseur international sénégalais bi dañu ko testé woon positif ci coronavirus. Lii waraloon ba bokkuloon ci match yi nga xamante ni Sénégal doon nañu ko amal. Mu utee itam ñaari match yi nga xamante ni Olympiakos amal nañu ko ci Ligue des champions bi, muy seen diggante ak FC Porto, waaye seen diggante ak Manchester City. Ñu gis Olympiakos ñàkkoon ñaari match yépp ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba. Kon nag Olympiakos ñu xaw nañu am jafe-jafe ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba. Dellusiwaat na nag ci li nga xamante ni mooy équipe boobule. Match bi nga xamante ni Olympiakos doon nañu ko joué seen diggante ak Panathinaikos. Olympiakos nag moo dóor 1 bal ci dara. Pape Abou Cissé moom titulaire la woon, waaye kii di Ousseynou Ba moom mu ngi woon ci banc bi, mujjul joué sax benn minute ci match boobu. Ñii ne Olympiakos ñu ngi koy sakkanal wala bokk ñu ngi koy noppal ngir mu war a xaar match retour bi nga xamante ni war nañu ko am seen diggante ak ñii di waa Manchester City ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Kon Ousseynou Ba amal na retouram, waaye ñu ngi koy xaar ci match bi nga xamante ni war na dox diggante Olympiakos ak Manchester City ci Ligue des champions yi. Habib Diallo buteur la ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Montpellier ak Strasbourg. Mu nekkoon match bu bëri bi nag, ndax juróom-ñaari bi am na ci jongante googu. Montpellier dafa dóor Strasbourg bu Habib Diallo 4 buts à 3. Habib Diallo buteur, waaye nag dañoo ñàkk ci kanam Montpellier comme ni ngeen ko xamee, 4 buts à 3. Moussa Koné ak Boulaye Dia ñoo doon janoo ci dimanche ji, muy Nîmes Olympique ak Stade Reims. Waaye nag Boulaye Dia dafa ñàkk ci kanamu Nîmes Olympique. Nîmes Olympique moo dóor Stade Reims 1 bal ci dara. Boulaye Dia ak Moussa Koné yëpp titulaire la ñu woon ci jongante googule. Sidi Sarr nag moom dellu seegul, waaye ki nga xamante ne mooy Jali Kobali Ndiaye mu ngi woon ci banc bi. Ca Turquie, Hatay Sport bu Mame Biram Diouf ak Rizespor dañ doon daje, waaye nag ki nga xamante ni mooy Mame Biram Diouf moom buteur la wala passeur décisif la ci jongante googule. Gannaaw bi nga xamante ni dañoo match nul 2 bi partout diggante Rizespor ak ñi nga xamante ñooy Hatay Sport bu Mame Biram Diouf. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Cherif Ndiaye moom doublé la amal ba tey foofu la ca Turquie. Moom Cherif Ndiaye nekk foofu la ca Göztepe di club bu ki nga xamante ne mooy Lamine Gassama, dafa dugal ñaari bal ci victoire bi nga xamante ne am nañu ko seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax Ankara Guccu bu ki nga xamante ne mooy Assane Diosé. Cherif Ndiaye doublé la amal foofu la ca championnat bu Turquie. Dañu koy jeexale ak ñi nga xamante ne ñooy tournoi UFOA bi nga xamante ne ñu ngi koy amal jamono yi foofu la ci Sénégal. Match bi nga xamante ne doxoon na diggante équipe nationale bu Sénégal U20 ak Gambie. Ñi nga xamante ni nag ñooy xale Sénégal yi nga xamante ne amaguñu 20 at ñoo dóor Gambie 5 buts à 1, 5 bal ci 1. Derby bi doxoon nag diggante Atlético de Madrid ak FC Barcelone. Atlético moom mujjee dóor FC Barcelone 1 bal ci dara. Mu nekk victoire bi nga xamante ni nag Atlético 10 at mu ngi koy wut, ndax Atlético de Madrid kat mënul woon dóor FC Barcelone 10 at ci li nga xamante ni mooy championnat. Depuis 2010 ñii di waa Atlético de Madrid mënuñu woon am ndam benn yoon ci kaw FC Barcelone ci li nga xamante ni mooy championnat foofu la ca Espagne. Am nañu nag seen victoire bi nga xamante ne ñu ngi ko doon ut. Jamono yi nag ñii di FC Barcelone ñu ngi soog am li nga xamante ne mooy 11 points ci juróom-ñetti match yi nga xamante ne joué nañu ko. Mu nekk début saison bu jafe bu doy waar bi nga xamante ni Barcelone gëj nañu am bu ni mel. Kayiti xibaar yi sax ñu ngi xam ne depuis 91 Barça amuñ li nga xamante ne mooy début saison bu bonee nii, maanaam nga joué lu toll ci juróom-ñetti match am ci lu toll ci 11 points. Kon jamono yi nag FC Barcelone ñu ngi ci ay jafe-jafe.